Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Ay ca gars yi, mu ngi noonu. Loolu mooy grand combat bi. Mbokki internetu Bawal TV, ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee, ziar leen, di nuyu képp kuy bàyyi xel télévision bi nga xam ne moom mooy Bawal TV. Diggante Bour Sine ak ki nga xam ne moom mooy Blindé. Ndaysaan, ñu ngi noonu ci biir géew bi di def li nga xam ne moom mooy seen dernière préparation. Ñu ngi présenté li nga xam ne moom mooy drapeau bi, diggante Bour Sine ak ki nga xam ne moom mooy Blindé. Tey dimanche le 10 mars ci atum 2024, di journée ki nga xam ne moom mooy Jibi Pogba, fas yéene tëj li nga xam ne moom mooy lamb ji ci koor gi. Waaw, buñ ci jógee ci koor gi rek, incha Allah dellu si waat ci li nga xam ne moom mooy lutte avec frappe, lutte simple, lépp daañu ci dellu si waat ba tey fi nga xam ne moom mooy ci arène nationale. Présentation Blindé. Ndeysaan, mi ngi noonu, présenté nañ leen ñoom ñaari mbër yi, présenté li nga xam ne moom mooy drapeau bi. Xam naa leen ko, nee naa leen diggante Bour Sine la ak ki nga xam ne moom mooy Blindé. Bour Sine bu écurie Bawal ak Blindé fii ci arène nationale le 10 mars 2024, di journée ki nga xam ne moom mooy Jibi Pogba, dernier jour de Ramadan, avant Ramadan. Ndeysaan, mu ngi noonu, di nuyu képp kuy bàyyi xel télévision bi nga xam ne moom moo di Bawal TV, rawatina waa groupe WhatsApp bu Bawal TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ku ci mel ni grand Thiendou Ndiaye, Modou Thiam, Samba Karbala, Assane PDC, Alaaji Nar Fall, ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ah ayca, Modou Mamoun borom Italie, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu képp koo xam ne ni yaa ngi foofu ci groupe bi.
Moom Bour Sine.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ndaysaan, mi ngi noonu.
Moo bëre ngeer bu sab.
Dëgg la.
Moom Bour Sine.
Dëgg la.
Moo bëre ki nga xamante ne moom mooy ñang bu ndaw la fi mujjee bëreel, moom Bour Sine.
Dëgg la.
Waaye ki nga xam ne moom mooy Belende mi muy dajel, wax naa leen ko te stade Iba Mar ba.
Dëgg la.
La bëree ki nga xam ne moom mooy caabi géej, jël caabi ja sànni géej.
Dëgg la.
Ndeysaan, fa la bëree ak ki nga xam ne moom mooy njambaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan, moom ki nga xamante ne moom mooy ngeer bu sab, moom it la mujjee bëreel.
Dëgg la.
Mu mel ne ñoom ñaar dañoo bokk benn adversaire muy ngeer.
Adversaire kon moo leen boole.
Kii da koo dóor mu daanu, kii ñëw jàpp ko daan ko.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar ñi ngi noonu, ñoo war a bëre grand combat bi.
Diggante Bour Sine ak Blindé.
Bour Sine moom la ñu jàkkaar lool.
Ndeysaan.
Wala boog moo nu wan ginnaaw, Belende moom la ñu jàkkaar lool.
Mel ni Bour Sine moo gën a nekk ndaama.
Arbitre bi mi ngi leen di wax li lamb nangu ak li lamb bañ.
Mu ngi leen di wax sarti.
Bu ngeen laalantee te sifflé wu ma, and ngeen am avertissement.
Loolooy yoon.
Ku ci dóor mu daanu, jël la.
Dëgg la.
Quatre appuis, jël la.
Dëgg la.
Pare ngeen? Nee nañ waaw.
Dëgg la.
Mi ngi laaj ndax Bour Sine pare na. Bour Sine nee na waaw. Laaj na.
Arbitre soufflé na.
Sifflé na, mbokk yi.
Diggante Bour Sine, Blindé.
Bour Sine, Belende, 19h55 minutes lañ sifflé grand combat bi.
Looloo yoon.
Mbokk yi, ki nga xam ne moom mooy Belende moom moo ñu féete ndeyjoor, Bour Sine moom moo ñu féete càmmoñ.
Bour Sine, Blindé.
Ñoom ñaar ñi ngi noonu di lewatoo.
Ndeysaan.
Bour Sine bu mu fi mujj, ñang bu ndaw moo ko daan. Belende bu mu fi mujj, ngeer bu sab la daan.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar ñi ngi noonu di lewatoo, journée Jibi Pogba, Teranga Production.
Ndeysaan.
Bour Sine ak Belende.
Di dernier jour avant Ramadan.
Ñoom ñaar dernier jour.
La ilaha illallah, avant Ramadan.
Avant Ramadan.
La ilaha illallah, oh. Blindé, mais Blindé li mu def la, quel KO!
Belende mi.
Mais quel KO!
Dañ ko bàyyi xel de.
Oh.
Belende.
14 KO la am.
14 KO.
Mais Blindé bi mooy kan?
Ah, man daal dama tiit.
Blindé, lii lan la?
Te face to face bi nii la ko waxee woon.
Lii ci loxo yi la nekkam ci yaram wi.
Eh, doy na waar.
Kenn xamul lu mu doon.
Belende door na Bour Sine.
Waa, mais Bour Sine mi lan la?
Bour Sine waxoon na day bàyyi bëre, waaye damay ragal mu confirmer ko.
Mu gën ko confirmer.
Loolu laay ragal de.
Ah, doy na waar.
Belende bi jot na gaa yi jël ko. Jot na, jot na gaa yi jël ko.
Mais lii lan la ci KO?
Oh, doy na waar.
Quel KO de Blindé!
Doy na waar, Belende jot na gaa yi jël.
Téem ak Bour Sine.
Na ko gaa yi jël Belende.
Da ko door mu KO.
Jot na, jot na, jot na, jot na.
La ilaha illallah.
Ndeysaan, Bour Sine waay.
Ah, Bour Sine, quelle déception.
Ay waay, Bour Sine waay, Bour Sine.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Présentation Blindé.
Ndeysaan, mi ngi noonu, présenté nañ leen ñoom ñaari mbër yi, présenté li nga xam ne moom mooy drapeau bi. Xam naa leen ko, nee naa leen diggante Bour Sine la ak ki nga xam ne moom mooy Blindé. Bour Sine bu écurie Bawal ak Blindé fii ci arène nationale le 10 mars 2024, di journée ki nga xam ne moom mooy Djibi Pogba, dernier jour de Ramadan, avant Ramadan. Ndeysaan, mu ngi noonu, di nuyu képp kuy bàyyi xel télévision bi nga xam ne moom moo di Bawal TV, rawatina waa groupe WhatsApp bu Bawal TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ku ci mel ni grand Thiendou Ndiaye, Modou Thiam, Samba Karbala, Assane PDC, Alaaji Nar Fall, ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ah ayca, Modou Mamoun borom Italie, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu képp koo xam ne ni yaa ngi foofu ci groupe bi.
Moom Bour Sine.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ndeysaan, mi ngi noonu.
Moo bëre ngeer bu sab.
Dëgg la.
Moom Bour Sine.
Dëgg la.
Moo bëre ki nga xamante ne moom mooy ñang bu ndaw la fi mujjee bëreel, moom Bour Sine.
Dëgg la.
Waaye ki nga xam ne moom mooy Belende mi muy dajel, wax naa leen ko te stade Iba Mar ba.
Dëgg la.
La bëree ki nga xam ne moom mooy caabi géej, jël caabi ja sànni géej.
Dëgg la.
Ndeysaan, fa la bëree ak ki nga xam ne moom mooy njambaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan, moom ki nga xamante ne moom mooy ngeer bu sab, moom it la mujjee bëreel.
Dëgg la.
Mu mel ne ñoom ñaar dañoo bokk benn adversaire muy ngeer.
Adversaire kon moo leen boole.
Kii da koo dóor mu daanu, kii ñëw jàpp ko daan ko.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar ñi ngi noonu, ñoo war a bëre grand combat bi.
Diggante Bour Sine ak Belende.
Bour Sine moom la ñu jàkkaar lool.
Ndeysaan.
Wala boog moo nu wan ginnaaw, Belende moom la ñu jàkkaar lool.
Mel ni Bour Sine moo gën a nekk ndaama.
Arbitre bi mi ngi leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ.
Mu ngi leen di wax sarti.
Bu ngeen laalantee te sifflé wu ma, and ngeen am avertissement.
Loolooy yoon.
Ku ci dóor mu daanu jël la.
Dëgg la.
Quatre appuis jël la.
Dëgg la.
Pare ngeen? Nee nañ waaw.
Dëgg la.
Mi ngi laaj ndax Bour Sine pare na. Bour Sine nee na waaw. Laaj na.
Arbitre soufflé na.
Sifflé na, mbokk yi.
Diggante Bour Sine, Belende.
Bour Sine, Belende, 19h55 minutes lañ sifflé grand combat bi.
Looloo yoon.
Mbokk yi, nga xam ne moom mooy Belende moom moo ñu féete ndeyjoor, Bour Sine moom moo ñu féete càmmoñ.
Bour Sine, Belende.
Ñoom ñaar ñi ngi noonu di lewatoo.
Ndeysaan.
Bour Sine bu mu fi mujj, ñang bu ndaw moo ko daan. Belende bu mu fi mujj, ngeer bu sab la daan.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar ñi ngi noonu di lewatoo, journée Djibi Pogba, Teranga Production.
Ndeysaan.
Bour Sine ak Belende.
Di dernier jour avant Ramadan.
Ñoom ñaar dernier jour.
La ilaha illallah, avant Ramadan.
Avant Ramadan.
La ilaha illallah. Oh. Belende, mais Belende lim def lan la? Quel KO!
Belende mi.
Mais quel KO!
Dañ ko bàyyi xel de.
Oh.
Belende.
14 KO la am.
14 KO.
Mais Belende bi mooy kan?
Ah, man daal dama tiit.
Belende, lii lan la?
Te face to face bi nii la ko waxee woon.
Lii ci loxo yi la nekkam ci yaram wi.
Eh, doy na waar.
Kenn xamul lu mu doon.
Belende door na Bour Sine.
Waa, mais Bour Sine mi lan la?
Bour Sine waxoon na day bàyyi bëre, waaye damay ragal mu confirmer ko.
Mu gën ko confirmer.
Loolu laay ragal de.
Ah, doy na waar.
Belende mi jot na gaa yi jël ko. Jot na, jot na gaa yi jël ko.
Mais lii lan la ci KO?
Oh, doy na waar.
Quel KO de Belende!
Doy na waar, Belende jot na gaa yi jël.
Téem ak Bour Sine.
Na ko gaa yi jël Belende.
Da ko door mu KO.
Jot na, jot na, jot na, jot na.
La ilaha illallah.
Ndeysaan, Bour Sine waay.
Ah, Bour Sine, quelle déception.
Ay waay, Bour Sine waay, Bour Sine.
Ndeysaan, mi ngi noonu.